Sëñ bi, naam, da nga nekk Pastef, ñëpp xam nañ ko, waaye comme ni nga ko waxee, yenn saa yi da ngay dindi casquette député bi teg ko fee, simmi yére sëriñ bi teg ko fële, ñëw nekk comme benn citoyen. Comme li fi jot am, yaa ngi koy wax ci El Malick, li fi jot am fan yi, nga jël sa téléphone woote médiateur bu bees nga te yëguñu ko, wala dafa am leneen lu ci làqu?
Comprendre ma question bi leerul de.
Mollah moo doon saaga.
Ok.
Am ay kàddu yoo xam ne teg na ko ci kaw El Malick. Jékki-jékki waat toog ni ma yaroo nii la toogee ne yéen ñaar waxtaan ngeen. Lu la motiver? Lan moo tax nga jékki-jékki? Parce que yàgg nañu gis ay nit yuy wax, daawoo ci intervenir. Pourquoi cas bi nga intervenir? Da nga doon bañ mu dégénérer wala?
Ku la wax daaw ma ci intervenir?
Ah, kon daaw ma ko yëg, bi yee gën a siiw. Ndax ki ko def a gën a siiw.
Loolu moo gën a wóor.
Waaw.
Xam nga soxna Ngor, man sama position ci Pastef bokkul ak position yëpp. Avant politique am na mbubb mu ma sol. Mbubb moom ma sol tax na képp ku bokk Pastef nga respecté ma. Lu métti métti, bu ma waxee yow di nga ma déglu, di nga ma séddi cër. Kon loolu bu mbir amee ma toog seetaan, day mel ne damay seetaan lu yàq te wóoruma doxali noonu. Te lu mu bon bon, El Malick en dehors de politique yi ñoo bokk dëkk suñu Jolof. Yàlla dogal ñu am ay relation yu baax. Kon lépp lu ko nit wax ci lu ñaaw, pour man mën nga ko wax. Loolu forcément la, loolu lu naturel la ci man en dehors de politique. Pastef it mënuma cee maral nit taatam, c'est impossible. Pastef mënuma cee dunguru nit. Waaw, ndax sama légitimité may na ma lu ci nit am war naa ko ci am. C'est impossible Pastef muy topp ci gannaaw nit naan diw daa baax, diw nangam, loolu mënuma ko def Pastef. C'est impossible, kenn laa ko dul defal. Kon ku ma wax ci dara rek, loolu lu ma gëm lay doon. Kon li ma xam ci El Malick, loolu laa wax, mooy nit ku baax la, nit ku social la, nit ku gëm projet bi la. Mollah Morgun mii tey jii di joteeg El Malick, nit ñi di wax relation yooyu la am man ak moom, muy sama xarit. Ñu yàgg maa song di ma wax lu ñaaw, mu défendre ma publiquement. Kooku situation mënut am wàcc. Su ma ko defee nekkul naa fekk. Wala man nangu ne xaw ma Mollah, man ñëpp laay waxal. Képp ku bokk ci projet bi damay wax ak yow. Su ma gisee nga def lu dul yoon, dinaa la woon ne lii nga def jàpp naan du yoon, boo defee nii moo gën, nga sédd ma cër. Damay wax alhamdulilah bi ma ko waxee mu dégg ne ma kat sëñ Cheikh wax naa man bàyyi na. Imagine kenn mënoon a bañ a wax ak moom. Ok, loolu sant Yàlla. Te jàpp naa ne ñi nga xamante ni nekkuñ place El Malick, ñoom ñooy wax naan dañ ko waroon bàyyi mu continuer. El Malick même bu ko ay saaga dérangé wul, El Malick dafa am ay mbokk, am ay doom, am soxna. Ñun ñi kenn ci ñun bëggoon nit taf la dina daggale saaga de suñu mbokk di ko dégg.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Gars yi, temps yi yéen a ngi wàññi like yi, dama leen a gëj a wax like leen nag, mais dee leen like. Mais sama gars yi, Mollah Morgun fan yi yëpp dama ko gis muy saaga président El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, di deuxième personnalité de l'État. Ma koy gis mu koy saaga ay saaga yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, di yëkkati di wax ju ñaaw ju nekk di ko teg ci kawam. Man nag wax ji metti woon na ma ba ma ignoré ay waxam ak dama ko ignoré, waxuma si moom quoi, parce que xam naa ne li mu nekkee moom moo ko tey quoi, ma ignoré ko bàyyi ko noonu. Léegi nag dama xëy démb ma gis mu def vidéo ne day jéggalu parce que sëñ Cheikh Thioro Mbacké moo ko woon ne ko voilà, bu ma sañoon nga bàyyi président El Malick Ndiaye bi ngay saaga, parce que leader Pastef yi def ñu la dara, président Ousmane Sonko mus sa wax si yow lu ñaaw, président Bassirou Diomaye Faye musu laa wax lu ñaaw, président El Malick Ndiaye musu laa wax lu ñaaw, benn membre Pastef boo xam ne bu ñu xàmmee la musulaa wax lu ñaaw. Kon bu dee ay xale yu nekk si réseaux sociaux yi ñoo lay wax dara, warul tax nga bëgg leen a tontu bay saaga ay kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si Pastef. Léegi mu daan ne waaw, loolu moom wax nga dëgg, léegi nag maa ngi jégalu. Après mu génn def vidéo nee na mu ngi jégalu. Léegi man nag instant bi man daal mu ngi noonu. Man daal léegi cas bi dama leen di laaj la mooy seen xalaat quoi, parce que bëgg naa kenn ku nekk nga jox ma sa xalaat noo ko gisee. Mais bu ma amee lenn lu ma ciy wax lu ndaw la, mooy Mollah Morgun lii nii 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 mu def nii, jikki-jikki wëlbatiku mel ne ku xamatul président Ousmane Sonko, mel ne ku xamatul président Bassirou Diomaye Faye, mel ne ku xamatul patriote yi, di leen saaga guddeeg bëccëg. Di yéen moom vidéo yi yéen a ngi koy gis, man dama ko ignoré woon, moo tax teguma fi benn vidéo, mais gis ngeen vidéo yi bu baax a baax a baax. Mollah Morgun bii mooy deuxième fois mu ñuy won vrai visage am, bii mooy deuxième fois. Première fois bi mooy ba mu fi génnee benn photo ñu monteel ko ko, mu ñëw ne ñu kii mooy Ousmane Sonko. Après mu génn jégalu, raxasu ci ba set, ñëwaat.
Gars yi accepté waat ko, adopté waat ko, mu àndaat ak ñun. Nee na di xeex, nee na dafay xeex pour projet bi. Léegi muy xeex projet boobu ba projet bi egg pouvoir, mu rocceeku waat, taxawaat ne la xaw ma da doon xaar poste, xaw ma dafa bëggoon ñu fal ko. Léegi xëy na mu xaar ba sonn, gisul dara, mu wëlbatiku waat, jàmmaarloo waat ak projet bi, ne da ciy xëpp suuf, gatsa gatsa lay def ak nguur gi. Jàmmaarloo waat ak ñoom, ku nekk mu saaga la. Bàyyiwul Abbas Fall, bàyyiwul président El Malick Ndiaye, bàyyiwul ki nekk port, mooy ki jiite port rek. Man nag sama xel mi dafa xaw a kii quoi, il faut ngeen comprendre ma. Waly Diouf Bodiang, voilà, bàyyiwul Waly Diouf Bodiang. Moom képp koo xam ne neexaloo ko ci biir Pastef wala ci gouvernement bi, mu ngi lay yàq lu mel ne keteme, comme noonu lañ koy waxee. Léegi nag instant bi nee na génn na, jégalu na. Voilà, xaw ma nag da ngeen koy adapté waat parce que yéen la rek. Ah, comme nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ñun ñoo tax ba muy mer di saaga président wala muy saaga premier ministre wala muy saaga président Assemblée nationale. Man à ma part personnelle, bu dee man maa tax, kon dina leen yàgg saaga, parce que man dama yàgg di wax, te ba may wax boobu egsee guñ ci nguur. Waa ji ñuy wooyee Mollah Morgun, ku bëgg dara wala ngay incarné ëllëg nga doon dara, moo xam ngay doon ministre wala maire wala député wala loo mënti doon, ku am tuuti personnalité doo jéem a sax séq ak moom amante ay numéro. Man ci sama xalaat nag laay wax, li may wax man la concerné, parce que man dafa am ay nit yoo xam ne dama leen a seexlu, bugguma séq ak ñoom am numéro téléphone, bugguma séq ak ñoom salaamaaleykum, bugguma séq ak ñoom mbaa yaa ngi si jàmm. Rawatina nag ma dem ba yor yenn ndombay tànk yi ci réew mi, di yor numéro téléphone yooñu, di leen woo ba nit ñi yëg ne sax yor naa seen numéro, maa ngi wax ak ñoom. Man dafa am ay nit yoo xam ne dama leen a seexlu, Yàlla xam na ko. Man réseaux sociaux yi bari na si ñu fi nekk fii, peut-être am na yoo xam sax boo ko waxee nit ñi mën nañ ko gisee nee ni quoi, mais man du ma dugganteeg n'importe qui quoi, du ma dara nag, nit simple, nit kese la. Mais dafa am ay nit yoo xam ne non, du ma dugganteeg ñoom quoi, vraiment, parce que gis nga sa image da nga koy sàmm. Doomu aadama booy génn si réseaux sociaux yi wala nga doon loo mënti doon, nit ñi xam la, da ngay sàmm sa image. Am na yoo xam ne du maanaam dafa rafetul quoi. Nit koo xam ne day toog ci ay réseau di saaga nit ñi, di saaga, di tifaare, di dagg, di wacc, ngay amanteeg moom ay relation, amanteeg moom ay numéro téléphone. Mais kenn ku nekk ak sa vie daal. Mais man daal sama li may wax man la engagé quoi, voilà, man la engagé. Sëñ bi nag ndaa moom daa baax, xol bi dafa rafet, wax dëgg Yàlla. Mbàkke baax la, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Moom li ñuy wax rek, peut-être nit ki moom ku nekk ak ni ngay dundee daal, parce que am na ñoo xam ne puso lañ yor rek, voilà, bu ñu gisee fuy xotteeku dañuy jéem a fexe nuñ ko ñawee. Mais bu dee loolu la rek moom, képp ku fi saagaati nañ la jéem a woo, ñu waxtaan ak yow, ñaan la nga bàyyi saaga yi rek. Waaw, après mu jeex. Assane Diouf bu génnee bu saagaa nañ ko woo, ñaan ko mu bàyyi saaga yi. Bu keneen ak keneen wootee, bu keneen ak keneen saaga, ñu woo ko ñaan ko rek. Peut-être xëy na buñ leen wooyee ñaan leen ci njëkk ak teraanga, dinañ rusatee saaga peut-être. En tout cas daal yéen maa ngi xaar seen xalaat ci commentaire yi quoi. Maa leen di xaar bu baax a baax a baax ci commentaire yi. Ah, mënuma développer si lépp daal parce que mooy loolu daal. En tout cas Mollah moom, lu jëm ci moom, man sam naa ma part personnel laay wax, lu jëm ci Mollah Morgun, man moom merci. Bu dee man sama jëmm ji moo tax muy saaga kilifa yi, dina leen yàgg saaga, parce que man fi ma taxaw si moom du ma fa bouger met. Fii ma taxaw ni yàgg naa fee taxaw di jot ay saaga, façon saaga bu nekk nag laa wax, saaga nañ ma ko ci samay commentaire ndax Mollah mii. Te jamono yi may taxaw di leen wax kan mooy Mollah, jamono yooyu naqari woon naa dégg ci seen noppi, maanaam li ma doon wax neexul woon dégg si jamono yooyu, parce que daf leen doon won ne leen mu ngi ci projet bi, day xeex pour projet bi. Te man waa ji dama ko teel a découvrir quoi, teel koo xam. Ñi nga xam ne yàgg nañ abonné si man bu yàgg nag laa wax, sama ancien abonné yi, ñooñu mën nañ dugg fii ñu témoin ma, ñu jël ci man témoignage, wax ma ne ma yow kat, yow moom Mollah mosoo changé sa version si moom. Te bu dee pression wala ay saaga rek, dégg naa lu nekk ndax moom mi. Mais li ma waxoon démb si moom, loolu laay waxaat ci tey si moom.
Te même boo leen ko woowee, ngeen ñaan ko, calmer ko, dóor ko ay pikiir ba mu calmer, xaaraat leen ko fii ak quelque temps. Après day jaaraat fi mu jaaroon, waxaat li mu waxoon, di saaga ñi ñu raw ñim doon saaga. Voilà, bu dee nag jàpp ngeen ne problème am moom di ko woo di ko ñaan moo koy régler. Ah, waajal leen ay woo yu bari ak ay ñaan yu bari. Waaw, parce que dina ko defaat, parce que instant bi jox ngeen ko importance moom. Waaw, insulteur, saaga, saagakat, ngeen woo ko di ko ñaan, maanaam jox ngeen ko importance bu bari, ndax day yëg ne moom ndeketi moom yii man état bi ndeketi maa ngi déranger. Tey jii su ma yëngaloon léegi ñu woowaat ma calmer ma. Foofu lay daal di commencer yóbbu affaire bi, parce que jàpp na ne buy saaga rek mu ngi teg pression état bi, bu jugee pour yëngal état day yëngal état. Léegi nag moom day commencer jox boppam importance boo xam ne saa yu ko neexee day yëngal. Loolu dib naan saa yu ma neexee dama yëngal game bi, moom day jàpp ne instant bi saa yu ko neexee day yëngal game bi. Te bu boobaa léegi président Bassirou Diomaye Faye mooy woo léegi sëñ Cheikh Thioro na ko gaawal woo sa waa ji calmer ko, mu ngi may saaga. Wala premier ministre ne ko ne sëñ Cheikh Thioro gaawal woo sa waa ji, ah mu ngi yëngal de. Wala président El Malick gaawal woo sa waa ji, mu ngi yëngal de. Bu ko defee moom importance boobu lay jox boppam quoi, donte li may wax nii du demee noonu quoi, mais moom day yëg ne moom façon nit boobu la, mooy mën na yëngal état te day déranger état. Léegi nag état bi day jéem a dox si lim bëgg pour am liñ bëgg ñoom. Mais nag Yàlla baax na daal, yéen daal maa ngi xaar seen xolaat ci commentaire yi daal, Yàlla baax na.
Joxe hélas.
Màggal di ñaan Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.